Léegi nag yaa soxna, nan ngay defee booy jeexal nga ne nan julli ci yonante bi salaa salaam?
Waaw, loolu sëriñ Abdou Samad moo ma ko digal. Sëriñ Abdou Samad mu sëñ Soy bu xikma bi du ko raw. Fajar gu jot da koy déglu. Benn bis moo ne ma soxna si de, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi moom sawara la rek, waaye mbokki taalibe yi ci biir mbokki jullit yi lañ bokk. Mën ngay wax benn bi moo tax nga gis ma bàyyi di waxaale mbokki taalibe yi. Ñu toogaat ñaari fan képp lañ ci teg, mu daal may jotaat ne waaw, salaatu ala nabi yooyu dee ko fekk dama ko cee dugal ay photoom ñaari yoon. Mu ne ma dee ko waxaale, am na ñooñ mën nañoo gis photo bi te duñ ko xam. Boo ko waxee nag dañ ko def. Waaw, dee ko waxaale. Moo tax ma bootal ko ci di ko ci wax. Gis nga ren la ci dugg, nekku ci woon ci yi ko jiitu. Waaw, loolu yi damaa gis ne du yokk guddaay bi te lu am solo la, moo tax ma dolli ko ci.
Léegi man de li ma ci boobu sax, li ma ci gën a neex, dama ci gis nga def ci benn sew-sew bu ma neex sax. Ndax salaatu ala nabi gi nga ci indi, ñuy julli ci yonante bi ak i saxaabaam ak waa këram. Loolu ñu bari dañ koy kii, dañuy jël rek yu gàtt yi julli te loolu.
Loolu moom moo ma ko ci waxaale it. Ne ma te di ci boole ñooñam ak saxaabaam, sëñ Abdou Samad. Waaw.
Loolu kii la moom.
Moom la, waaw.
Kii maane la.
Waaw.
Léegi yow nan ngay defe kii yenn saa yi? Di nga koy def ikma yi, di nga koy bàyyiwaale jamono bi ni mu tëdd, nga ne tey bii actualité yi am wala fan yi wax ikma bi moo gën a kii am, yow doo ci bàyyi xel?
Yàlla xam ne duma ci bàyyi xel, waaye léeg-léeg day tombe ba yéeme na. Oustaz Abdoulaye Gaye mi nekk Thiès di defar xikma, du xam nga.
Waaw, xam naa mu nekk si seen ti 2STV xuma.
Waaw kay, 2S lay defee émission bi. Waaw, def maa woo keroog téléphone ne ma da dama fee def benn xikma ci jamono yi tàng-tàngu politique bi. Am góor gu ma woo, nee na wax ma lu ko neex, nee na damaa far ndax xikma bi xam naa ku ko déglu xam ne nanga ma tax ma di ko wax. Ma ne ko man léeg-léeg man mii maay def xikma ba ci suba sa ma dégluwaat ko. Ne lii de ku ko dégg da nga defe ni lii tax ma di ko wax. Te fekk man bi ma koy defar loolu xalaatuma ko woon. Waaye duma ko ci natt nag sax, man damay gis ne daal lii am na njariñ, imaam mu amal la ko ci lu jàlloon wala mu amal la ko ci kanam. Mbaa tey ma daal defar, su ma defaree ba noppi nag mën naa dem ba yàgg ma gis ne lii nuroo naag li xew nangam. Waaw, waaye du doon lu ma ciy jublu moom.
Yan ikma moo la gën a marqué ci 2024 bi, 2023 bi nga génn?
Ci yi ma defar?
Waaw.
Sëñ Salim ba teewlu naa ko nag.
Bari na waaye xanaa du ñàkk boo xamante ni.
Teewlu ma ko de moom.
Ngay def benn ikma, jàng ikma bi ba noppi ngay jooy ak wala.
Waa, émotion yu bari daf ma ciy fekk. Ndax damay gis ne mas naa koo dund mbaa ma gisoon ku ko dund. Bii ci la bokk, bii nga xam ne moom man nag wax dëgg mbokk musuma def safaan, loolu laay njëkk a wax ba noppi. Di door a wax xikma bii, waaye gis naa ñu mbokk def safaan. Mooy bii nga xam ne yàggut, fan yi la. Mu ne garab dañ ne ko li may, dañ ne ko dafa ne li may metti ci gor biñ ma gor du ne.
Jàngal arab bi defal Ni nga koy defee.
njur gi. Waaw.
Jàngal kii arab.
Waaw, dafa ne maa yulimu shajara laysa al faas maa yulimuha xaqan anna yaddal faasi min xashabiha. Waaw, dafa ne maa yulimu shajara laysa al faas maa yulimuha xaqan anna yaddal faasi min xashabiha. Mu ne garab gi dafa ne li may metti dëgg-dëgg du njur gi ma gor, du jala gi ma gor. Xam nga jala gi mooy weñ gi.
Waaw, mooy waa jala, waaw.
Weñ gi mooy jal ak jal.
Waaw.
Du moom moo ma metti, mais li ma metti mooy njur li ko téye ba man maa gor sama mbokk la, ci sama dénk yi lañ ko jële. Maanaam ci bant lañ gore defare njur wi. Waaw, dafay am ñoo xam ne dañuy daj lu metti, boo koy wër di ko wër ba ca fin ba nga fekk ni seen mbokk leen ko teg.
Leen ko teg.
Te loolu dara jaru ko ci àdduna. Ak mbokk ni ko Yàlla fonke, ku ci mënta rafetal waroo cee ñaawal. Te day am lool di bari, ma xam sax ñu mu dal nag. Waaw, loolu lu kii la, lu doy waar la. Te mi ngi am, mi ngi bari. Donte nag man toujours damay défendre xaayida bi ñuy wax naan paaka bala rendi sa waaye koy daas. Loolu dama koy défendre, dama koy miim.
Doo ko généraliser.
Waaw, di ko jéem a dindi. Waaye nag xam naa ne it am na nag, wax dëgg Yàlla. Bii soriwul loolu rek. Bii dafa waxul ay mbokk rek, ay nit rek la wax. Nee na baadu naasi laysu awfiya lak wa innama awfiya li masalihihim maak, fa indama tantaqilu masalihuhum allati kanat ladayka ila shaxsin axar tajidu wafaahum yantaqilu maaha. Nee na ñenn nit ñi seenu am kóllëre du am kóllëre rek ci yow, mais dañoo am kóllëre ci seen intérêt yi ne ci yow. Nee na bis boo gisoon intérêt yooyu jóge ci yow tuxu ci keneen, ñoom seen kóllëre tuxu dem ca kooku.
Da nga gis koo xam ne day tagg nit, di ko gërëm, di ko topp, di ko lijjanti, waaye bis bu ko amalatul njariñ mu mel ni mus koo xam. Loolu bari na lool ci àddina bi, lool lool sax. Loolu yenn yi léeg-léeg moom dana ci am lool doo ko mën a wax, waaye yow sax danga ko dund. Waaw, danga ko dund sax. Nga gis nit ñoo xam ne ay jamono ni ngeen meloon, loo mën ci jariñ leen nga daan ko def. Te jariñ du màdd rek, du matière.
Yàlla bu mu doon taalib bu amoon positif lool di yóbbante.
Waaw, loolu moom day metti moom. Nga xam da doon def ngir bëgg ëllëgam jag.
Wallaay ndeysaan.
Dooleem ki watul bu ñëwee du mën a nuyoo.
Waaw.
Bëggee gis sëñ du ko mën a gis. Gis ñum daan romb ci mbedd mi ñoo koy gën a xeej tey. Ah, loolu moom blessure la boo xam ne garab amul, kenn du ko mën a faj. Te bu Yàlla dimbaliwul taalibe boobee, fa lay jaare ñàkkuk taalibe. Waaw, bu ko Yàlla dimbalee nag mu jàpp ci sëñ bi taxoon mu téye la. Waaw, mu téye ko. Waaye bu fekkee Yàlla dimbaliwu ko dara dara moom dafay jaare far yàqule. Te kon boobaa dina doy waar.
Man de yaa soxna, ikma yi ni may def, yow xam nga ko sax. Man xanaa man moom danaa jéem a góorgóorlu ni gaa yi def, xam nga gannaaw uma njariñ nag, wax dëgg Yàlla, waaye war ikma yi maa ciy njëkk a naan.
Déedéet, déedéet, yow Yow kenn sasu la lool.
Ba noppi jëlaat Yenn saa ma piraat la ci sax.
sëñ Saliou. Loolu moom kenn sasu la ci. Ndeysaan, rahmatullah alayhi, ki daan théâtre te ñu ko daan wax, te nga xam lu ci bëri di daan joué doon imam.
Waaw.
Góor gu sell la woon, damay fàtte santam wi. Mës na ma ko wax. Daal di may woon ne ma: "Soxna si, dama doon laaj ndigal ndax man ci biir théâtre damaa wax ñi may suyeel ne leen dañu ma théâtre, waaye duma suyee mukk lu bon, rôle bu du nekk jullit xàqan di jàngale lu baax, duma ko suyee." Nee na ñu ne ko nangul nañ la ko. Mu daal di commencé di ko def. Mu ne ma waaye ndénkaan yi may faral di jox léeg-léeg jigéen ju am jafe-jafe ñëw di wax ak man, dama koy bëgg di jox ci sa xikma yi ay ndénkaan. Ma ne ko loolu sañ nga ko, xam-xam la rek bu génn, bu xasee génn moomatuma ko. Moom nag mu àgg ba ci benn théâtre boo xam ne dana te soxna Fatou Gueye ca Touba day faral di wax ne, ma ne subhanallah, loolu de moom taxutoon may wax. Tur bi moom taxutoon may wax. Ndeysaan, dafa nelaw nag ca temps yee ci ginnaaw. Waaw, dafa gaañu ca fan yee ci ginnaaw.
Soxna, émission baa ngi jeex ne mu sedd ko lool lool lool. Man am na ikma bu ma ci neex boo xam damaa fàtte dëgg dëgg, maanaam daa yàgg nag ci at ya. Waaye ikma boobu da nga doon wax ne na ngay mel ni yamb. Waaw, bu bëggee boobu daal ittee la doon waxee.
Dëgg la, dëgg la.
Xam naa fàtte nga ko.
Waaw, waaw, dëgg la.
Bu am solo.
Texte bi laa dul teewlu rek.
Waaw, waaye daal maanaam moom da nga mel ni yamb, da nga mel ni gaynde ak nangam ci yu bari daal pour nit ki am itte pour
Waaw, waaw, dëgg la. Ku ne mu am lu mu ko nuru.
Waaw, lu am ko nuru.
Bu ko dajalee mu jox ko ay qualité yu baax.
Kay, yooyu boobu la bu am solo.
Dëgg la, ndeysaan.
Léegi ikma yi, yow wax nga ñi koy def yenn saa yi ay Inde ak ay junni julli. Texte bi nan lañ koy defee ci arab? Yow yaa koy bindaat ci arab wala noonu da ngay fekk ñu kii ko ba noppi?
Déedéet, xam nga day doon ay application yoo xam ne yeneen borom xam-xam ñoo ko dajale ba mu bari.
Waaw.
Dugal ko ci internet bi. Application moom genre téere la.
Ah, genre téere.
Feuille bu ne am na lu ca nekk. Feuille bu ne ab texte la. Man feuille boobu laay jël rek, capturer ko rek, monter ko. Waaw, lu néew laa ci bindaat. Léeg-léeg mu nekk xikma bu am solo, waaye mbind mi sew rappajoo. Su boobaa dama koy bindaat. Waaye dama koy bindaat nii ci sama téléphone rek.
Yenn saa yi nga wax ci ikma bi ne lii la waroon a wax, warut woon a wax. Li ma ci seetlu sax ci baatu tawhid ngay jubbantee.
Waaw, day faral di juum, waa léeg-léeg. Même léeg-léeg sax ci luxa arabiya dana ci juum, maanaam ci naxwu. Waaw, waaye bu loolu amee te ma gis ne maanaa mi moom soxla nañ ko it, damay liir ni mu ko waxee ba noppi ne dafa juum, nii la waroon a doon. Waaw, grammaire léeg-léeg da ciy juum. Waaw, waaye day fekk damay bañ texte bi rëcc ma ndax njariñ la ca nekk. Waaw, ay yàqi mbind du tax ma bàyyi ko. Waaw.
Yaa soxna, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Ñaanal Yàlla dëgëral la.
Amin, amin, fa amin ñang ko Yàlla boole, amin, amin.
Defal la mujj gu rafet.
Amin yaa Amin.
yokk sa xam-xam. Defal la teraanga, yokk
Amin, waaye nan ko bokk ñang, jërëjëf.
Yokk la ko tey sa njaboot Yàlla ci Yàlla def barke.
Amin, jërëjëf. Amin yaa rabbal alamin, amin, jërëjëf ñang moom.
Cofeel boo xam Yàlla rek
Bég naa wallaay, jërëjëf ñang. Loolu yàgg nañ koo xam lool, yàgg na. Wax dëgg Yàlla, daanaka ba ñu xamee ba tey.
Ñàkk a jàng gi moom daa feeñ ci ñun ba tax na kun gis.
Déedéet, yow kay wax dëgg Yàlla moom loolu de yaa koy wax rek, waaye nit ñi sax duñ ko xam ci yow de, yaa koy wax rek. Ndax jëfi boroom xam-xam ngay jëf, waxi boroom xam-xam itam ngay wax. Te it boroom xam-xam yi rek ngay jaxasool. Loolu dong nag mooy mbir ma. Ñun ñi coocu dong lañ nekk kat, amuñu leneen lu ñuy kii, amuñu xam-xam, waaye nag noonu la ñuy fas yéenee dunde rek.
Waaw, incha Allah. Xam-xam moom daa yaatu. Sama maam ju baax, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande. Mooy yaay sëñ bi. Dama ko daan wax, da daan wax dara gone yi. Ma ne ko xam nga ne li nga wax aayab alxuraan la. Mu ne ma comme sama maam la damay tooj, mu ne ma bu ma tojal kat, man ak man mu dellut baa nga naan ma aayab alxuraan. Ma ne ko ah, li nga wax ni da aayab alxuraan. Dama jox la ci rek benn anecdote tàggoo ko. Benn bis ab sëtam day fóot fii sumb sumb yu fees di fete muy tuuru. Mu ñëw tiim ko ne ko bu doon ko bari la war a yàq de, kon suñ borom yàq, ndax moo nu ëppale lépp. Waaye yàqu day seet lu ne rek mu jox nu ca lan ca soxla, bàyyi fa la ca des. Ma ne ko li nga wax ni de ayab alquran la. Mu daal di ree ne ma bu ma waxati loolu, man xam nga ne. Ma ne ko lii mooy law basatallahu rizqa li ibadihi la baxaw fil ard walakin yunazilu bi qadari ma yasha. Fekk daf cee dolli ne ko daa xam ne bu nu joxante woon lépp nu bew, te aaya bi noonu la indee baatu bew. Waaw, noonu la ko indee. Waaw, mu daal ne ah, sa maama de, sa maam de ko def ci man. Xam nga mag ñu baax ñi dañ daan profité. Bu dee liñ am ci temps mënuñu fee jàngale yar fi, dañuy yar bàyyi njàngale ma. Ci biir yar bi la xam-xam ba di duggaale. Waaw, loolu mooy li sëñ bi daan wax rek, ku jël lii bàyyi fale yóbbu woo dara. Waaw, ku jël xam-xam bàyyi fi yar bi yóbbu woo dara, waaye ku jël yar bi bàyyi fi xam-xam bi yaa jël lépp, ndax yar bi xam-xam baa ngi ci biiram. Waaw, gisoo bi ko sëñ bi tënk ci ñetti saamam yooyu. Al adabul mardi moo mujj, mooy yóbbaale yëpp. Waaw, moo yóbbaale yëpp. Waaw, ñu ngi santaat bu baax sëñ Saliou, di la jaajëfal, di gërëm mbokk yëpp tamit nag, di wax ne rek ñoo ngi nii daal dong bu xeebu boo xam ne suñu yéeneeg suñu bëgg-bëgg lépp mooy di xëy ci luy bégloo sëriñ bi ci dëkkam bi, te loola mooy luy bégloo yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bégloo Yàlla sunu borom. Yàlla na ci Yàlla doole dimbaleel boppam. Allahumma a'inna ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.